Leer na, kamaal na. Sëriñ Alxaaji Jibi Sëy, xam naa dañuy dellusiwaat ci yow, delloowaat la kàddu gi. Ni nga xamante ne noonu la ko Seydina Ousmane waxee, ki nga xamante ne xam na lan mooy tawxiid, xam na lan mooy maarifa, xam na lan mooy tasawuf, ana kooku naka la war a mel? Ki xam ba pare naka la war a dundee ak ñi xamut? Ki xam ndax moom moo war a dund zahir bàyyi baatin, wala moom moo war a dund baatin bàyyi zahir, wala daf leen war a boole ñoom ñaar ñëpp?
Lun takkalumun wasaani taarufun laa tunkiran bayaani. Bi mu gisee mbind mi mu leer naa ñu ne Sëñ Tuubaa nee na tawhiid xaaj nañ ko ñaari xaaj, benn bi takkalum la, bi ci des taaruf la. Nee dana Cheikh Moussa xam-xam bii de ku dul Sëñ Tuubaa xajul ci yow. Cheikh Moussa tontu ko ne ko Sëñ Tuubaa la xaj ci moom te xajul ci jaam ñi, bi muy dem bàyyiwu ko fi. Kasa kon am na lu mu koy junj. Su ko defee nag tawhiid jooju leen bu tàbbee ci yow, amul jikko ju baax joo xam ne war naa des ci yow. Su ko defee nag dafa laaj dox. Waaw, moo tax Cheikh Moussa ne da ngay xam ba noppi soog a liggéey. Wax bu gàtt la, da ngay xam ba noppi soogay liggéey. Balaa ngaa liggéey kon da ngay wuti xam-xam. Wuti xam-xam nag mooy wuti maarifa, mu jural la tawhiid. Nga liggéeyee tawhiid, liggéeyee sa maarifa, mu jural la makaarimal axlaaq. Makaarimal axlaaq googu te mooy jikko yu tedd yi bu la wëree di nga xàmmee ne lii sama alal la, lii sama cër la, lii nag dama ko war a jomb. Moo tax dañ war a liggéeyee suñu xam-xam. Su boobaa doo xeeb daray saayir, doo xeeb daray baatin. Lenn lu ci génn Yàlla amul. Huwal awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Kon saayir bi génnul suñ borom subhaanahu wa taala, baatin bi génnul suñ borom subhaanahu wa taala. Te bëri na looy sàgganee mu gën fuuf loo xam ne farlu nga ca. Te buñ demee ci mbiri diine bari na ci yoo xam ne daa dagan rek. Lekk daa dagan, sangu daa dagan, kasa sol yére moom daa dagan, donte am na yére bi loo xam ne boo ko ci bëggee sol mu doon lu araam. Waaye yi dagan nag ku ciy farlu, kon yi nga xam ne farata la noo ci war a def? Bu lekk jotee nga lekk, bu naan jotee nga naan. Li nga xam ne farata la boo xam ne dañ la ko gàll, war nga cee góorgóorlu sa kem kàttan. Loolu mooy fexe ba zahir ak baatin bul ci sàgganee dara. Waaye fi ne baatin daa neex lool, mel ni moo gën a yomb te fekk ne moo gën a diis. Léeg-léeg nag dañ koy woyofal. Baatin a gën a diis fuuf saayir. Julli xam Yàllaa ko gën a jafe. Koor xam Yàllaa ko gën a jafe. Xam gu wér nag moo tax ñuy wax. Waaye bu dee tëj la ci néeg rek am yuñ la wax nga génne xam naa sama borom, loolu yomb na lool. Waaye nag loolu ñu la déey lan la la jural? Ci dégg-dégg, ci gis-gis, ci yëg-yëg, ci xam-xam, ci dundin woo xam ne Cheikh Moussa du la fekk fenn fu mu lay yeddee. Ah, loolu boo bëggee liggéey liñ la jox ca biir néeg ba nag, dana am foo xam ne foofu ngay jaar. Foofu ngay jaar nag sa diiru dox. Cheikh Moussa mi la ko jox bu ko fàtte. Bàyyi ko xel ci dundinam, bàyyi ko xel ci pas-pasam. Lépp loo dem mu nuyu la ci yoon bi ba nga bëgg koo woyafal te gis na Cheikh Moussa da koo téye woon, war ngaa xam ne sa xam-xam mi ngi lay bëgg a war. Lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg a sànni te gis ne Cheikh Moussa da koo jàppoon, war ngaa xam ne sa xam-xam mi ngi lay bëgg a war. Moo tax ma ne royukaay dafa am solo lool ci bi diiru dox bi. Bu weesoo jikko, dafa am jëf yoo xam ne ci biir dund bi mënu koo ñàkk. Sëñ Tuubaa daan na wax ne dénk naa leen ñaar te bu leen nga ko ñetteelee: liggéey ak jaamu Yàlla. Mu ne ku bëgg sutura ak àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon ku xasa boole ñaar yi, am nga bunt boo xam ne ci ngay teddee ci kaw suuf di ci terle, te mooy liggéey. Subaa nag sàmm sa ngor, sàmm sa jom, sàmm sa pas-pas mën na laa yomb lool. Waaye bu fekkee da ngaa sàgganee liggéey, su ko defee nag ya ngay yittewoo jaarewoo fii ngir am ko, mën ngaa jaay sa ngor, sa mën ngaa tegi pexe mu gàllankoor la ba yàq sa baatin sax. Waaw, la ca des nag mooy nangoo jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax moo lay sàmm, moo lay ñagit. Moo tax may faral dox lu bari ne nañuy bàyyi xel bu ñuy tarbiya ni ñuy ñimee sikar, ñime tudd Yàlla, kurus bi jege ñu lool. Léeg-léeg nag am na ñoo xam ne gindeeku moom day nekk seen kiiraay. Ko ndax daa méngoog bànneexu bakkanam, te ci diggante bi am na xam-xam, mën na koo jëf ba noppi lay ko, te xëy na njëlbeen gi ñimewu ko woon, xalaatu ko woon sax. Waaye gannaaw bu gindeekoo, yitte joo amoon ci tarbiya da nga ko war a dolli, parce que Yàlla suñu borom du ko ñuy cof, dañ koy jàpp te fas yéene jàpp gi nga wéy ci ba keroog ngay ñàkk sa bakkan. Wa'bud rabbaka hattaa yaatikal yaqin, jaamul sa borom ba yaqin dikk. Sëñ Tuubaa nee na yaqin fii li nga koy tekkee mooy dee. Waaye kenn du ne da ngay jaamu Yàlla ba mu wóor la ne mucc nga, boo ko jàppee noonu rek waru. Te Sëñ Tuubaa wax na ci masaal yi am na ñoo xam loolu leen war. Kon da nga naan ñàpp ci dëgg ak njub sax ca ba xëy Yàlla sa borom bi la fi wàccee woon namm ci yow mu tàqale sa jëm ak sa ruu. Su boobaa nag la nga nekkee woon moo lay jural sa ngërëmal borom. Waaw, moo tax loolu mat naa bàyyi xel loolu. Ngërëmal Yàlla ku ko yittewoo da ngay xool la suñ borom gërëm nga ne ca ñàpp sax ca.
Waaye boo bëggee sax ci li neex nit ñi, boo xefee di nga doon naafeq te doo am liñ bëgg ñoom. Nit ñi dañoo bari te wuute, bokkuñuy bëgg-bëgg. Kon boo bëggee mel ni neex kii, melaat ni neex kële, naafeq ngay daal doon. Léegi dañoo bari te wuute lool, bokkuñuy bëgg-bëgg. Yàlla nag càppaacóoli la, kenn la, na ko Cheikh Moussa waxee woon. Gannaaw kenn la te lenn la bëgg te dogu ca, lenn la bañ te dogu ca, noonu la ko Cheikh Moussa daan waxee. Yàlla lim bëgg te dogu ca mooy tawhiid, lim bëggul te dogu ca mooy bokkaale Yàlla. Te tawhiid jooju dafa gàtt lool, waaye lépp lu baax mi ngi ci biir. Mooy nañ fàttali ko Cheikh Moussa bi mu siyaaree Sëñ Tuubaa jox ko dërëmam, dërëm ba ko bàyyi taalibe baayam joxoon muy Baabu Alima, dana ko sama taalibe baay moo la ko jox, nee na fajug aajo la bëgg. Sëñ Tuubaa dana ko tegal ci suuf, mu teg ci suuf, mu ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Cheikh Moussa nee na ba ma fa bàyyi ko ci laa xam ne def lu baax, wax lu baax lu gàtt la, waaye nee na manding yëpp mi ngi ci biir. Su ko defee ne aarif bi laa lii mooy li ko war: wax lu baax, def lu baax. Cheikh Moussa lu mu ci tegoon te sax ca. Kon mën na caa bañ a sax, ndax doomu aadama moo lëndëm. Doomu aadama yi dañ koy faral di wax nit dafa lëndëm. Lëndëm gi mooy mën naa weex tàll tey kasa te yomb na nag, rawatina ñun ñii nga xam ne ay ndaw lañ. Ndaw li ko tënk bariwul, te Yàlla dane fafiru ilallah xifaafan wa siqaalan. Boo woyefee demal ci Yàlla, boo diisee demal ci Yàlla. Ki woyof nag mu dem ci Yàlla gën a yomb. Ku ne xam ne ne woyof di dox moo gën a yomb, woyof di daw moo gën a yomb, waaye boo diisee di daw nag kasa looloo jafe. Te diis gi duwut diisug loo yenu loo xam ne dañuy xool ni di ko gis kasa. Tey nit mën naa ñëw ci pays bi, mën naa ne kenn xamu ko, muy dox di dox ba ci yàgg ñu bari xam ko, Yàlla ràng ko daraja. Waaye ndax dana des ci Yàlla di ko jaamu, di ko sellal nam ko doon defee démb? Loolu mat naa bàyyi xel. Nit mën naa ñëw di ko woyof ko kenn xamul, mu dem ba ci yàgg mbooloo nuyu ko, ndax dina des di topp Yàlla te jëm Yàlla képp tax, du korkoral dara ci mbooloo mi loo xam ne dara jaa koy tax a jóg wala alal la koy tax a jóg. Looluy mbir mi. Aarif ak maqaama boo mën a toll sa diggante ak sa borom, nit ñi ñooy gis sa rëyaay wala sa màggaay wala sa daraja, waaye da ngay des di doon ku tuuti sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Nit mënul rëy ci kanam Yàlla. Bu fekkoon day am yonent bi lay doon, te bi ko Yàlla rañaane ci suratu Israa yi, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila masjid al aqsa. Gis nga bi muy rañaane jaamam, jaamam ban muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon daraja ju gën a rëy di jaamab Yàlla, di jaamu sa borom te sellal ko, doomu aadama du weesu daraja jooju mukk. Kon bu mbooloo amee, desal di jaamab Yàlla bu koy sellal. Bu fi alal nekkee, desal di jaamab Yàlla bu koy sellal.
Seydina Ousmane mu sànni ay kàddu yi nga xamante ni moom lay tëjee.
Waaw, mu mel ni li sang bu tedd bi wax rek, dëgg-dëgg Cheikh Moussa damay wax ne li borom daalee doon wax naan fa huwa alwahidun fa man yakun fi dahri lam yalqaw fa ka annahu lam yujadu, mu ne fardun wa laysa lahu.